Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Diglul ma wax la fi aslëf man ci mbir yu ma xam ci mbooti Daarul Asan Njaay mii ma fi wayati.
Bokki julliti, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ci ndigalu Sëriñ Abdul Xaadir Ndiaye, xalifab Sëriñ Daaru Asan, yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér. Waa daayira Jamaatu Ahibaay Cheikh Alassane Ndiaye bu Touba Forage ci njiitul Sëriñ Galas Ndiaye ñooy dellu am mbégte di leen yëgal ak di leen fàttali bésu fàttaliku ak ñaanal way dawlu yi, di bés bi la ñu baaxoo di amal at mu nekk. Ren ji la ñu jàpp ko samedi dëppook le 8 juin ci atum 2024 ci kër Baye Dame Sey, jàmbaari Sëriñ Cheikh Mariamu Ndiaye. Bés bi la mbooloo mi ànd di ci soññewaat ci njàngum alxuraanul karim yi ak njàngum xaside yi ak azkar yi, lépp lu ci waay man mu def ko ngir jëmmi Yàlla sunu borom. Ñu dellu ñaanal ci way dawlu yépp, sunu borom dool leen yërmande ak njëggal ci barkeb alxuraanul karim. Bés bi la noo ngi ci sàkku teewaayu bokki jullit yi ak bokki taalibe yi, rawatina waa daayira Jamaatu Ahibaay section bu Touba ak mboolem kilifa yépp, di ñaan ci darajey alxuraan. Bés bi la ñu ñaanal way dawlu yi, lépp lu ñu fa ñaan yàlla na ko sunu borom nangu, barkeb Xaadim Rasul. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Gis Bamba jox koy mbiram pas-pas ba yokkooti.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.